Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Jajooti leen soppey Sëriñ Salaama, njëkkante daw jëm ca kaam karama. Jajooti leen soppey Sëriñ Salaama, njëkkante daw jëm ca kaam karama. Nan farlu soppi jéego yi def ko xel, njëkkante jëm ca moom ma war ko am xel. Waaju na ñokket jëm ca moom bul geesoo, doxal te wey teewlu ojoom yey gësoo. Kii ku ko sopp wara doon ku nuy roy, baayu Sëriñ Daam royu waay ba nuy roy. Kii ku ko sopp wara jub te maandoo, baayu Sëriñ Saalihu jub te maandoo. Kii ku ko sopp wara soppi aw doxiin, baayu Sëriñ Nonga ka jekk aw doxiin. Kii ku ko sopp wara soppi aw defiin, baayub Sëriñ Muusa ka jekk aw defiin. Kii ku ko sopp wara soppi aw jëfiin, baayub Sëriñ Fallu ka sell aw jëfiin. Kii ku ko sopp wara daw lu dig moy, baayub Sëriñ Aadama moo rëyug may. Kii ku ko sopp wara daw xaq ak bor, baayub Sëriñ Muusa Kabiira di sugor. Kii ku ko sopp wara daw mbir ya xaraam, baayu Sëriñ Daawuda mooy ngën gi limaam. Kii ku ko sopp rafetal sa yéene, baayub Sëriñ Xaadim rafet na yéene. Jubam nga ak sempal ga ak farloom ga, gisam ga ak déggam ga ak xameem ga, woyof ga ak njàmbaar ga ak jiitoom ga, sawar ga ak mbaaxam ga, kóllëreem ga, lewet ga ak fulla jumat faydaam ja, fitam wa yéem na kum dajeel saawaaja. Doyloom ga ak doy ga mu doy ci ay jëf, ak i waxiin ak i digéem ya muy def. Yërmande jàppandil ko yombalal ko, nam daa faje xaajo ka jeex laa biir ga. Du la ceteeg mbaamu diggaloo dul man, suukar guroog tàndarma ñépp a koy man. Sarax ba day yomb te faj say xaajo, ca tàng tàng baay Hasan mooy waaja. Tabe ka sell jàppandil faj xaajo, te gaaw ca lool sun waaja moo am aajo. Moo man te moo xam gën a gaaw médecin yi, wopp juta waa l'hôpital docteur yi. Faj na ko ci minute la lay opéré, te doo ko yëg docteur bi raw ngay foore. Daana wéral way wopp yokku nay dig, di wallu gaaña dem taxaw ci aw dig. Woppi xolak woppi yaram nga daa faj, ak woppi jaasir woppi moy yaa koy faj. Woppi ku gàtt fan nga yokku fan waa Bi isnilaahi jéggi woo diggam waa woppi ku faatu tegate mbejallul nga ñëw xibaar lañ koy defal ne yëggul. Woppi ku man la am njaboot nga ñaanal tifli ca am ndox jox mu naan rek giiral. Woppi ku faatu yori bor te kenn fayul nga ñëw xamal njaboot ga bor ya kenn yëgul. Woppi ku faatu yori bor.